Di ku aman courage, ku aman fit ci taxawal li mu bëgg a taxaw, li mu bëgg a taxawal. Wax nañ ñu Tawa Fall ji fii mu ne Tawa Fall moo ko fa sancaat, ndax Tawa gentaan na, waaye ba ko sancee moom dañu insha Allah du gentaat, waaye ba léegi gentaat. Kër Daam gii nag li tax muy ma di ko leeral ci li ma ci xamal ko si néew, ñu bari ñu dégg Kër Daam, Kër Daam, Kër Daam, te xamul lañ ma Kër Daam. Genn kër la woon, maam Daama ko moom. Kon jomam ak góorgóorloom ak doyloom Yàlla, ku lu fi taxaw rek Yàlla ko jaar ci pas-pasam. Bi mu ñëwee Kër Daam nekk fi ci li ma jot, ndax histoire it léeg-léeg de ay xilaaf, ay xilaasaat da ci wuute xilaafaat. Maami Mbàkke Sàll bi xale bi doon taxaw di wax maamaatam maam Kumba Sàll moo ko jëkk a fekk fii lañ wax. Tey ci histoire képp ku mas a sa jóg dëkk ña la fa fekk ñooy say saaba. Bi ma ci jàngaat mooy maam Njaga Fall moo jur Muxlaaj Fall mii ak sama yaay, waaye moom dafay ñëw samp fi njabootam delluwaat Tawa Fall ci li ma jot. Waaye maam daam moomu pour wax ji bañ a gudd, li waral yëf yi, ndax wax ji wax ji wax ji wax ji tarixatul muridiyya kenn yor matt bi tibaati muy Seexuna Ahmadul Xadim. Maam Daam Fall moomu ñi ma ab taawam ñu ne maam Samba Lawbe mooy maami Serigne Fall mi nekkan fii, pour ngeen xam dëkk bi ni ñu ràbboo. Maam Serigne Fall mi nekkan fii maamam ki ci baayam mooy taawam maam Daam. Mu nekk fekk rakkam maam ko defal moo jur ndijaay Seex Fall Jale ak Serigne Modou Fall Jale ak Serigne Mor Jimmi ak Serigne Baara ma dëkk Sambe ak Daam Dégel Fall ak Penda Fall yaayu Ndogoy Jóob moo sëñ Seexu na. Maam Daam Fall moom amaat beneen doom bu ñuy wax maam Faama Fall, moo jur Baye Moudou Gueye Faama, Baye Codé Gueye ak bàjjen Soxna Móori. Moo tax ñu naan Dakar gi, ñu naan ko Dakar Faama, Dakar gii. Ngeen baal ñu nag bu ñuy wax loolu, ndaw ñii xam ne ñoo bokk dëkk bi, dama bëgg ñu joxante cër. Mi jur Ndaag Gay yaay Abdou Mbacke, ñu naa ko Abdou Ndaag, mooy fii la soqi ko. Waaye li jar a jàngale ci maam Daam Fall jamono booba, ku toll ni moom ci taxawaay yooyu, maam ko de nekk fi am jomi dem tarbiyewu maam Saliou Fall rek Cheikh Ibra, maam Mor Xëri toog fii ci meññi ba Ndeye Ousmane Fall ak Baye Amar Fall ak ma daam mati ndooy moo jur ma jo Fall mii. Ak magee dàgg mi yàlla yàlla wéral jërëm, ak Muudu Fall ma ca Sadio moom dëkk bi tey, ak Majo Fall mi ñu tudde Majo Fall waaw. Jazakallahu xayran. Liñ ci jàngale nag maam ko de moomu moom dafa gàddaay ci ndigalu waajuram pour xam leen, damay pour bëgg ngeen xam ne dëkk bii benn bopp la. Koo fi wax lu dul noonu wax ko sa bopp. Ñëpp benn maam lañ bokk, ñoo ko bokk. Ndax ñun suñu waajur Thierno Fall li ko fi andi te maam Jaga la sox ko, maam Jaga mi ma tudd moo jur mu laaj Fall.
Mooy samay nopp, moo tax jox ko sama yaay man. Biñ ko koy jox du mbokk bu jigéen, alxuraan tax jox ko ko. Ndax dafa ñëw jàng alxuraan tawa ba mokkal. Booba léegi ak sëriñ métti na. Ñu ko demal ca seen nijaay Mor Xëri Fall, maam Njaga Fall, ñoom ñii làq fa dina dagali tool, dina wutal delu di wut foofa nga sam jàng. Baye Mor jiite bi sëñ Thierno Fall ñëwee fii làqatu ci maam jàngale jiite, mu boole ko sëñ Mor jiite ba doon diplôme alxuraan, diplôme bu alxuraan bu sama baay Baye Mor jiite ngaay moo ko jox. Foofu it naa ci profité wax ni da ngay dégg ñu naa sëriñ daara yi, sëriñ daara yi, sëriñ daara yi, waaye foo fi dégg ñu waxal ko nu dul noona ci léegi yi ñuy dégg fan yi ci réseaux sociaux yi ak rajo yi, soo ko toppee dëgg du génn ci benn daara bu ñu wala bu wala ba ci Sénégal nii fa la amee diplôme. Ñu day fabriqué rek dem génn daara, waaye mag ñi dañ daa def jànge nga ci kii, jànge nga ci kii, jànge ci kii, bañ ñu ni wéréel nga alxuraan, ñu tar bi la nga dem jàngale ci. Loolu mooy sama baay fii. Ñu dellu ci maam Codé Fall. Maam Codé Fall bi mu gàddaayoo toppi maam Saliou Fall, booba toppee yomb, waaye xëttul ndigalu kilifaam soog a dem, dafa ci am ndigal. Sëñ Mor ne fii, maam Mor Xëri moom mu dem topp maam Saliou Fall. Wax nañ ma ne bi maam daam di wàccub liggéey ñu ko dañ tawa Fall boobu moom dafa ni moom gàddaay dëkk bokku ci. Kon wax nañ ni sëñ Mor, maam Mor Xëri moo ko taxawee. Am na loo xam ne mbiri baatin la, jërul wax ci rajo, waaye pour jàng leen ni rek maam ko defal moom lii nga ñëpp mën na ca jariñoo. Ab sëriñam muy maam Saliou Fall nu ko naa ko ñu bari wax na ko ni dangaa ñëw di sàmmoon si li nga yor, waaye li nga yor li nga fi am fi nga ko àndaale woon. Kon li nga jànge foofu mag ñi bàyyi woon seen doom yi taxawaalu de foofu. Loolu nga jànge mag ñi bàyyi seen. Kon maam ko de dafa maam ba waajur la ko duyeen ba mu fees, waaye ne mu doon wut ne fu mu motee ak tarbiya moo ko ci maam Saliou Fall. Kon mbokk yi, li ma wax dégg ngeen ko yéen xale yi. Dëkk bii muy Thialé, di kër Thierno Fall gii, di kër maam ko, di kër maam Dame Fall gii ak Baye Ndiassé Diop, Baye Kàpp Diop, Baye Kàpp Diop, Baye Ndiog Thiam mii mujj moom wax na ma ne Baye mu jëlee ko fekk Thiès, moo wéré, moo xaw a wéré di ba métti, Baye mu jëlee ko defaraat ko. Loolu Baye mu jëlee yàgg na ci defar, moom yàgg na ci loolu moom. Ñun ñii xaali génération bi xam Baye mu jëlee xam nañ ko ci defar moom moo ko indi fii, defar ko fii Baye Ndiogu Thiam, ndax demal na loolu moo fi indi Ndiogu Thiam. Kon fu ngeen gis njabootam xam ngeen si njabootu maam Codé la. Xale yi lu neex waaye def xew na, mais seen deret ji na leen di ñuul, bu leen jàpp ni kenn leen gën, waaye nag bu leen naw seen bopp, bu leen xeeb kenn. Bu leen wax lu ñaaw, bu leen ko def, bu leen ko fekkee. Bi ci des mooy njabootu maam Codé gii man naw naa leen. Sama benn wëlëre muy Baye Fall Ngaye, xaw ma jotaay même déet, damay wax ni ñoom li ma leen nawee, fu ñu séeni seen kilifa nga xam ne seen kilifa ngi ñëw. Te ci ñoom laa gisee, ci ñoom laa gisee, man laa wax, man loolu si naa ko wax, xaw ma nag am na xam loo mel, loolu laa gis. Ku toog di maam Codé yi li njabootu maam Codé yëpp amuñu kenn kuy suñ fekk. Kër goo fi gis am na ñoo xam dem nañ ca taaw ba, am ñu dem ca mag am dem ca rakk yi, waaye ñoom ku toog di maam Codé ñëpp toog sa ginnaaw. Man ñoom laa gis, man laa wax. Kon nag bu ñu gën a gore ñun ñi nga xam ni suñu maam ñoo fekk woon ci seen maam, ñun nekk benn. Kon kër daam gii tuuti na waaye rëy na. Na ngeen góorgóorlu ba lépp lu ci waay dugg na ko xam, lu waay dugg na ko xam, na ko mën a layal. Am na góor gu baax bu daa wax nag, góor ga Jóob, Baye Cheikh Jóob, kala nga seen kër ca Touba, mu ni ba ma ñamee def lu ma xam ak yan lu ma attan ak doyloo Yàlla laa noppalu.
Wax loo xam bu la neexee bi denc, moo def loo xam dafa yóbbaale. Yenn loo attan mooy doyloo li nga am, dana taxay doo am saa interdit bi fenn. Doyloo Yàlla nag deete doye di wasila mun a ñàkk, mais koo wéeru ci Yàlla la wéeru. Kon maa ngi guddal, comme samay wax naa ko ni leen samay professeur di fay nekk tey, damay bàyyi ñoom ñu waxtaan ca xam-xam. Man nag lii xañatoon naa ci wax ko, waaye dama bëgg rek.
Tuuba Tuuba sukuran taaba هلا يختفي بالأختابا